Salaamaaleykum suma mbokki jullit yëpp. Ñun Goudomp la ñu jógee. Goudomp ak Touba sore na loolu. Pour nga ñëw Touba, il faut nga def au moins fanaan 2 fan. Donc Serigne Touba moo ñu jaral loolu. Looloo tax ñun daal 3 semaines avant bés bii ñëw, dañuy def suñu kii bi, berndeel bi fële ci Goudomp. Dañuy woote ñëpp, woote ñëpp, ñëpp ñëw. Noonu la. Bu boobaa bés bi bés la bi nga xamante ne, ah, macha Allah, man daal aw ma benn wax bu ma kii. Dafa bette, daf ma bett, dafa kii. Bés bu rëy la, bés bu rëy la biir Touba, biir Goudomp. Ah, dañuy ñëwandoo, waaye bii yoon bis la ñuy ñëw ak ñi nga xamante ne bëgg nañu ñëw te des nañu Goudomp, bëre nañu lool. Looloo tax Touba waxan waxkana akan ne il faut que ren gi ñu àndaale ak suñu rajo communautaire bi nekk Goudomp. Loolu moo tax Amadou Bella Diallo teewe si. Loolu laa mën a wax ci kii bi.
Jërëjëf sëñ Ibrahima ci leera yu am solo yooyu. Toog ak sëriñ Amadou Diallo mi nga xam ne moo jiite rajo bu Goudomp. Kon yéen waa Goudomp, ana nan ngeen di dundee bisu màggal ak Touba gi ci rajo bu foofu ak bokk jullit yi?
Waaw, jërëjëf, maa ngi leen sant di leen gërëm. Tey kontaan naa lool ñëw ci antenne télévision islamique bu nga xamee ñu ngi koy ne Bichri TV. Kontaan naa ñi ci lool parce que magal bi ñun musuñu ñëw fii, mais fekk seen dëkk Goudomp dafa nekk chef lieu département, nekk ci région Sédhiou, ci Casamance. Ci Goudomp dafa am benn daayira bu mag bu nga xamee daayira murit lañu. Ñoom at bu nekk ñoom tamit balaa ñuy pare ñëw fii dañuy def benn magal. Ci magal boobu la ñuy musa dem ren, ñi dem déglu leen li ñuy wax ci Serigne Touba. Suñ directeur yebal ma, mu ne ren magal boobu bëgg naa nga dem teewal ma ci tuur rajo bi, lépp lu nga gis foofu nga jël ko, nga transmettre ko en direct. Mais bu ñuy ñëwee fii, dëgg-dëgg sama benn reportage bu ma defoon fii, foofu laa xam ne adduna yëpp lu ñuy wax dëgg-dëgg ci Serigne Touba dëgg la. Parce que lu tax daje bu mel nii kenn du ko mun gis ci Afrique, amul. Te du ren la commencé, yàgg na. Bu fekkee du dëgg, donc benn benn yoon rek lañ koy def, mais at bu nekk da ngay ne ren la nit yi gën a ëpp. Parce que suma interview jigéen yu bare ñu nga xamee jógee nañu ci Gambia ak Guinée Bissau, kenn ku ci nekk ci ñoom li ñuy wax ñi ne ñoom xaaju bu leen indi fii, bu ñu ñëwee ñu ñaan ba pare dem ziare Serigne Touba ak ñoom Serigne Fallou yëpp, ñoom Serigne Saliou Mbacké. Bu ñu demee xaaju boobu dañ koy gis ci déwénete bu ñuy war a dellu dañuy ñëw ci beneen xaaju. Donc vraiment Touba, alhamdulilahi rabbil alamin. Bëgg naa ngeen may ma ma tënk tuuti ci wala soose ci ma mbokk olof yi ñi nekk soose ñi nekk fii badi mandin kolana kammoylalu kal be jay kal tentu atel mil yalu noko bi al be njibe la ñin télévision to mun keta Bichri TV ti ka yitandi Serigne Touba mu betaleti mandinkolu al wakilta al lata Serigne Touba la ale daira muta al bulata Serigne Touba numa mbar jayla kal tentu ka yitandi tel fanan nata ka bonan Goudomp la fannato rajo mum bije fen fen ne betambala ñin ziyara to Serigne Touba la karora be ba muyla de ñin non kumote ngam muso ka yitandi folo.
Jërëjëf sëñ Amadou Diallo, rajo Touba Goudomp. Jërëjëf sëñ Ibrahima Diassé. Xanaa kon rek lan ngay dénk sa mbokki taalibe yi Goudomp ñëw màggal si Touba?
Nañu jàpp, ñu jàpp ci yoon bi. Yoonu murit mooy mujjee. Ñun de soose lañu, wante depuis ma ñëw fii, ma gis ay soose yu bare, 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 bare. Képp ki nga xamante ne yaa ngi leen ko, maanaam nga lakk soose wala nga am culture soose, ñooñu yëpp ñu ngi fii. Am na kuréel yu mag yi nga xamante ne dañ ko defoon fii ci Touba. Et aljuma bu nekk di jàng Alquran, di wàcce kaamin, loolu baax na trop. Yoonu murit mooy yooni bi nga xamante ne képp ku de ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Rasulullah, war na si nekk. Loolu laa mën a kii, parce que mouridisme, man li ma am damaa fees, sama xol bi moo fees. Te bu ma bokkoon ci soose dina gën a neex, parce que gi nga toll nii murid yi, ñun fële ci Casamance, ñuy ñëw yu néew la, yu dul ñëw yu bëre la. Loolu nag, loolu mën na la kii seede, parce que Serigne Touba, Serigne Touba ñëpp la. Serigne Touba du Serigne Touba soose, du Serigne Touba feneen, Serigne Touba ñëpp la. Te képp ku ne ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammadan Rasulullah, war ngaa nekk ci murid. Man de, bés bi daal mënuma am benn qualification. Bés la bi nga xamante ne bés bu rëy la, bés bu rëy la, bés bu rëy la.
Diassé, kon sëñ Amadou Diallo, lan ngay dénk sa mbokki taalibe yi nga xam ne ñëw nañ màggal si, rawatina mbokk yi nga xamante ni bàyyi ko nañ Casamance?
Jërëjëf, parce que xam nga, waxoon naa ko sànq, Serigne Touba, ñun yëpp ñoo ko bokk, adduna bi yëpp ñoo ko bokk. Te moom mooy wali bu nga xamee jar na ñi magal ko. Loolu fu nga nekk mun nga ko wax, nga yëkkati sa loxo ci kaw. Parce que man bu jëkk damay dégg ñii ne Serigne Touba, Serigne Touba, musuma xam lu mu def, musuma déglu fu ñuy waxtaanee histoire am. Mais depuis ma ñëw fii, ñi nettal, am na lu ma nettali, am na lu nga xamee daf ma aw a frappé tuuti. Nit nga ànd ak nit ñi, nga tëb ci peelu, daanu ci biir océan bi, julli ci doom Bemba Adama yëpp, musuma dëgg nit ku nga xamee def nga loolu comme Serigne Touba. Maa ne Serigne Touba nañ ko gërëm. Serigne Touba moo jar ñu magal ko, nañ ko jàpp ñaar loxo. Man à partir d'aujourd'hui, man bu ngay wax ni murit laa léegi 100%. Bala du ma jóg fii, du ma jël wird. Du ma jóg Touba fii, du ma jël wirdi. Boobu engagement jël naa ko fi tey. Parce que lu tax? Képp ku nga xamee ñëw nga ci magal bi fii, ngay magal Serigne Touba, billahi wal kitaabi, man xam naa ne suma biir xol, dëgg la, xawma dara ci Serigne Touba, munuma wax dara ci moom, mais xam naa ne lépp li nga wax ngir Serigne Touba, Yàlla dina la fay ci àdduna, Yàlla dina la fay encore ci yoomal kiyam. Vraiment, jërëjëf, kontaan naa ci lool. Touba daal, à part Makka fu nga xamee foofu la ñuy dem pèlerinage, Touba kay do amul morom ci àdduna. Loolu rek laa mën a wax Serigne.
Jërëjëf sëñ Ahmadou Diallo, jërëjëf sëñ Ibrahima Diassé. Kon xanaa ñu bàyyi leen rek ngeen tàggatoo ak bokk ci seen télévision Mafatihul Bichri TV.
A barka, da ngeen ma bàyyi ma wax tuuti soose ci sama mbokk soose yi nekk biir Touba. Mbaadiŋ Mandinkoolu aniŋ a kammoyilaalu, alitelu miŋ be siiriŋ Touba kono, alitelu miŋ be siiriŋ Kambiya kono, alitelu minnu be siiriŋ fannaa wo fannaa, ali si ɲiŋ loŋ ko Serigne Touba, moo be a loŋ. Moo be a loŋ, woto m bee ŋa bula a nooma. Ntelu de, daayira Wakana Hakan Goudomp, miŋ ye a loŋ ko région de Sédhiou, miŋ ye a loŋ ko département de Goudomp, miŋ ye a loŋ ko Casamance bee, ntelu de ŋa n kuŋo niŋ ɲaa ŋa a sika ŋa a dii Serigne Touba la. Woto duŋ ŋa moo façon minnu je jaŋ to, wolu fanaŋ ye a ke wo ɲaama. M be ali tentu la, m be ali jayi la. N na mooriba miŋ bi jaŋ, miŋ keta El Hadji Sidiya Dia Seydi ti, a be kër, a be Ndamat, m be a kontoŋ na. Aniŋ kuuroo meŋ feŋ wo feŋ Mandinka kaŋo la, i ka a fo jaŋ, m be i bee kontoŋ na. Donc, dama ne suma mbokki soose yi, lu ñu jàppoon Serigne Touba, loolu ñu continuer. Ñun doom, suñu doom, suñu doomaat, ñoom tamit ñu continuer di jàpp Serigne Touba. Lu ñu gis fii, loolu dafa kéemaane. Donc Serigne Touba moo ko liggéey. Jërëjëf Serigne Touba. Serigne Touba ci kanam, Bamba ci kanam rek.
Kon sëñ Ahmadou Diallo, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi, wax tuuti ci soose, incha Allah.
Yo, baadiŋ Mandinkoolu aniŋ a kammoyilaalu, atelu mulu bee be lamoyi la jaŋ ka a yitandi ko bii Serigne Touba la beŋo wo le bee sii jaŋ. Serigne Touba miŋ ye a loŋ ne ko a futata Ala ma futaɲaa dandaɲaa siiriŋo la. A futata kiilaa ma futaɲaa dandaɲaa siiriŋo la. A ye miŋ soto Ala maŋ a dii a la daafeŋ na, niŋ a maŋ ke Muhammadu Rasulullahi ti sallallahu alayhi wa sallam koolaa. Serigne Touba duŋ ye wo yitandi le ko ate mu kiilaa la mbay faaloo le ti. A ye wo fo a la kuwolu bee to. Wo le ye a tinna Serigne Touba fanaŋ, Ala ye a joo jooriɲaa ɲimmaa la, a ye feŋ dii a la muŋ ye a loŋ ne ko a maŋ wo dii moo la. Nte nene maŋ naa maabee magaloo to jaŋ. Bari kabiriŋ n futata ɲinaŋ magaloo to, Touba Mbacké saatee kono jaŋ, ŋa a loŋ ko i ka feŋ feŋ ne fo Serigne Touba la kuwo to, billahi wallahi, wo le mu tooɲaa ti. Serigne Touba ate le mu waliyo ti muŋ jarita ka a magali. Ate le mu waliyo ti muŋ jarita ka lelleŋ a la. Ate le mu waliyo ti muŋ jarita fanaŋ ka yaakaroo soto a la. Ate le mu waliyo ti muŋ ye a loŋ ne ko n ɲanta a horomoo daani la. Parce que bii Sénégal bankoo kaŋ, aniŋ région mulu bee be a kono, i bee ɲanta jayiroo niŋ tenturoo samba la Mansa Tallaa kaŋ, ye Annabi jayi, ye a tentu. Daliili jumaa? Tumoo miŋ na a ye Serigne Touba cika, a ye a naati, a ye a funtandi n na Sénégal bankoo kaŋ jaŋ, fo a be siiriŋ Touba, saŋ wo saŋ ka naa a magali. Niŋ i ye a juubee, ŋa miŋ fo nuŋ jaŋ koomanto, n ko, i te a je la duniyaa, i ko, hadamadiŋo a bi taa Ala la safaaroo la. A ye saŋo fankaasoo teema, a ye joloŋ baa kono. Batoo be boroo la. Kuloo, a maŋ a la kuloo daŋ noo. Serigne Touba be wo saloo miŋ na, ɲewolu ye tara baa kono, wo ɲewolu bee ka wuli ka sali Serigne Touba fee, a ka wo ɲewolu salindi baa kono. Wo mu kawo kuu baa le ti. A ye bo jee, mantoora kuu ti jee, maŋ muŋ yitandi a la. Serigne Touba be dankeneyariŋ Ala la, a bota wo kuwo muumee bee kono. Wo le na Serigne Touba ko, Ala ye kuwo muŋ ke ate ye, a te a tu la wo ɲaama, ka kafoo bee kili ye beŋ, ka tabiroo ke, ka Alkuraanoo karaŋ, ka Ala jayi ka a tentu, ka kiilaa ɲimmaa jayi ka a tentu, hakke Ala ye horomoo niŋ buuɲaa muŋ samba a kaŋ, ka a la ɲiiɲaa dii a la. Wo le ye magaloo naati. Woto ɲiŋ magaloo kuu wo kuu keta a kono, lonnaalu ye a fo jaŋ ne, a be jaabi la le. Kunuŋ n na ɲininkaaroolu kono, mulu bota naŋ kabiriŋ Gambia, mulu bota naŋ kabiriŋ Guinée Bissau, moo wo moo le ko kabiriŋ i naata i ye Serigne Touba la rawuloo juura, i ye Serigne Fallou la rawuloo juura, i ye Serigne Saliou la rawuloo juura. Aniŋ a diŋolu muumee bee mulu be laariŋ ɲiŋ rawuloo to jaŋ to, i la ɲiŋ jaŋ miŋ be a kono. Moo wo moo naata haajoo miŋ na, i la haajoo ka ɲiiɲaa le, wo jaaroo fanaŋ haaji doolu ka i naati naŋ. Woto n baadiŋ Mandinkoolu, ka a yitandi bii muŋ be ali radio, be ɲiŋ télévision to, TV Bichri, wo le mu Amadou Diallo ti, journaliste o muŋ bota naŋ Goudomp radio to, Pukumen FM. N fanaŋ naata kuu wo kuu be passé la ɲiŋ magaloo to jaŋ to, duniyaa bee ye a je, kaatuŋ Goudomp radio, fannaa bee le ka a moyi. Guinée Bissau ka a lamoyi, Gambia ka a lamoyi, Pakaaw bankoo ka a lamoyi, Balantakunda ka a lamoyi, Fuladu ka a lamoyi, Jaasiŋ ka a lamoyi. Ɲiŋ ne mu programme ti ŋa muŋ soto ka ali bee jayi, ka ali tentu, ali la lamoyiriɲaa kendoo la, aniŋ ali la jeeroo to, Serigne Touba horomoo to.
Jërëjëf, sëñ Ibrahima Diassé, daayira Wakana Haqqan, Touba Goudomp, ñoo ngi lay sant baax a baax di la gërëm. Jërëjëf sëñ Ahmadou Diallo, rajo Touba Goudomp, ñoo ngi leen di sant baax a baax di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.